Waaw, mbokku téléspectateur yu 4 TV, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Nekkoon tey ak fi nga xamante ne moom mooy Wakaam, dëkku ki nga xamante ne mooy l'artiste bi nga xamante ne le grand reggaeman bi bomb jamono ji. Mais dañ ñëw tey def benn maanaam tour ci koñam, xool ñi nga xamante ne ñoo ay mbokkam, xaritam, nañ lañ gisee affaire bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, maa ngi tudd Modou Dia. Sama gaan la, wax dëgg fa nax Yàlla. Bi ma xamee ba tey, benn jikko rek laa ko xamee, mooy mbaax ak bëgg a liggéey.
Moom salan la.
Ah, sama gaan la, wax dëgg fa nax Yàlla, billaahi sama xarit la.
Yàgg ngeen xamante?
Waaw, yàgg na ñoo xamante, sama mbokk la. Waaw, gëm-gëm laa xam ci moom ak nangoo waar. Waaw, des fois sax day am loo xam ne da koy métti, mais bu ñëwee day ñëw waxtaan ceeg man, ma xelal ko ci, mu ne ma waaw, noonu la.
Moom en tant que artiste, est-ce que ñoo dina star mooy si koñ bi wala dara yàqalu ko muy ñëw di kafax yéen di fo?
Non, man loolu xaw ma ko ci woon si moom sax. Benn jour daal laa gis mu won ma benn nan laa ko mën a waxee.
Teaser.
Waaw, mu won ma ko. Bi ma ko wonee ci laa door a xam ne sax moom ndek moom rappeur la. Waaw, mais Yàlla xam na ne xaw ma ko woon, billaahi wallaahi.
Lépp daal borom baax la.
Non, am benn problème wax.
Doxeewul artiste bi ek 15 waxeewu ko.
Billaahi wallaahi, boo ko xamul, boo ko gisul nii nii, doo xam ne sax ndax moom la du moom.
Moom nan la mel ak yéen? Day am ak yéen jàmm wala?
Non, Piis boo ko fekkee suñ biir da ngay foog ni suñ morom la, parce que du fa wane benn grandeur, du fa wane dara, mais juste day wane comme suñ morom. Piis daal cool grand la.
Ok, moom c'est-à-dire ak ni aar bi xatee nii, ak ni aar bi nga xam ne dafa am bousculade, est-ce que wóolu ngeen ko ci talam en tant que doomu Wakaam que mun na si génn li nga xamante mooy aaru Sénégal, surtout ma reggae bi?
Non, Piis instant yi talaam am na foo xamante ne àgg na fa. Piis fi gars yi àgg nii, moom war na fu mën a àgg te dafay àgg incha Allah, parce que mi ngi si moom.
Ok, bu yow bu amoon loo koy conseillé tey en tant que un ami de Peaceman, qu'est-ce que vous allez leur dire?
Xanaa gën a yokk affaire yi rek, te xam naa ni fulla beeg fayda bi mi ngi si moom, talent bi mi ngi si moom, mais gën a doole gars yi tamit ñu ngi koy dooleel, xam nga nekk si ginnaawam. Ñun ñoom toujours ñu ngi si ginnaawam, lu mu dóor ñun dañ siy jàpp quoi. Xanaa gën a yokk affaire yi rek mooy loolu.
Moom tamit dafa am benn lancement album bu muy def tey Maka Maka, incha Allahu rabbi. Pare ngeen pour mobilisation?
Non, ñun ñëpp ñu ngi si ginnaawam, ñun ñëpp incha Allah 21 heures ñun ñëpp ñu ngi Maka Maka, xam nga nekk si ginnaaw.
Maa ngi tudd Maodo Malick Faye. Peaceman sama xarit la, sama waay la, sama lépp la aussi, sama grand la quoi, grand bu baax.
Tey bu ma la waxoon Peaceman, noo leen xamante?
Peaceman ni ñu xamante boo xamante ni bi Peace daf ñoo jàpp comme ay moroom. Yàgguñu xamante ga, man yàgguma fi ñëw aussi quoi, te yàgguñu xamante, mais Peace daf ñoo jàpp kon rakk ñu bokkal ndey ak baay, ba pare wàccee boppam. Artiste la boo xamante ne bii artiste bu boo xam ne artiste bu jafe, artiste bu oyof la daal, waaw.
Mais moom tey moom ci ay côté production, ay son tey, est-ce que ban talent nga gis ci moom ak ban yaakaar ngeen am ci moom en tant que doomu Wakaam?
Ah, Peace moom am nañ ci moom yaakaar boo xamante ne bii fuñ ko natt weesu na fa, ndax jeune la, am na talent bi te mën na li muy def aussi quoi.
Man Philippe Tine laa tudd, Wakaam laa dëkk, Cité Avion. Ah, Peaceman moom instant yi ñëpp ko xam, jarul may wax lépp quoi, parce que bu ma naree wax lépp dañ fiy yàgg. Puis sama grand la, sama gain la, fii lay frek chaque jour, mais nice quoi. Moom reggae moom mooy tax ma get ko. Moom star la.
Peaceman star.
Star la.
Mais est-ce que waru ko wonee ci ay woyam?
Ah, mu ngi koy wone si ay won yi woy. Waaw.
Ok.
Loolu laa gis moom.
Il est nickel daal.
Waaw, il est nickel moom pour man.
Relation la am day, est-ce que souvent day
Day kaf di foo di ree ak ñun comme pas possible moom, wax dëgg.
Moussa Thiaw, Cité Environ laa def. Moom ma am na talent te grand bu baax la, star la, lépp daal. So moom vraiment yaatu na tamit, am na talent, star la.
Moom nan la mel ak yéen? Souvent day wax yéen di kaf di ree.
Day fo ak yéen di kaf di ree, di ñu conseil tamit. Waaw, parce que suñu grand bu cool la. Bien vrai fii lañ xamante, mu ñëw yaatal, xam nga mii nañu ay boppam tamit, di ñu conseil, di ñu teg ci code tamit.
Ñëw di jënd ay yàpp.
Waaw, ay jënd ay yàpp, waaw. Yenn saa mu ñëw toog fii waxtaan ak ñun, di ñu conseil, xam nga, waaw. Moom vraiment moom am na talent te tamit, macha Allah.
Noo leen pare pour jàppale?
Ah, Peaceman, ah xanaa fu mu teg tàngam bañ kaa teg rek, ñun moom bu neexee Yàlla moom lépp luñ ci mën moom duñ ko ci def, parce que suñu grand bu cool la.
Fu mu romb tooñ ko, foo ak moom, réew kaf ak moom, réew ak moom. Waaw, jàmm daal laa ko xamal. Moussa daa oyof tey, macha Allah, wax dëgg neex Yàlla, yéen a ko gën a jàppale. Ah, yéen ñëpp daal. Ah, man de gisuma seen sikka nag. Te lu mu yottu ci lu baax, ah, yal na ko Yàlla jàppale. Mu nekk lu baax si mu nekk la jóg ci moom. Mais man de wax dëgg xamal ma ko benn défaut de, lu dul baax rek ak oyof ak yaru.
Ma wax lu ma xamul, du ma wax lu ma wóorul.
Du ma wax lu ma gëmul. Lii ñëw di ma koy waxloo nii nag, ak ci kiñ koy waxloo ak ki tax ñuy wax, muy Serigne Moussa Samb, ñu di ko wax Peaceman. Yàlla yàgg na noo boole, Yàlla muy dara tawul aussi def na muy sama doom di sama xarit, te muy lu wér itam. Lu bari ñu di ci waxtaan, lu bari ñu daa ci waxtaan. Am na loolu yeggoon nañ ci man ak moom, ma ne man sama wàlli bopp, te loolu laa gëm itam. Ndax ba ma ca tolloo waroon naa ko mën, ndax xel ma koy def amoon naa ko, jàpp gu koy def amoon naa ko, jot nga koy def amoon naa ko. Waaye nag jaam ak ñaan Yàlla ak dogal mooy fu mu teg tànkam, fu mu bëgg a teg tànkam fu ne, te lépp di lu baax, di ko teg si yoonu siraatal mustaqiim. Bu ko neexee mën na ko fa teg, ndax am na doxam, am na waxam, am na jàngam, am na la misoom. Loolu moom moo tax mooy fu mu ne, fu ko neex fu ne mën na fa teg tànkam.
Man maa ngi tudd Pierre Mbengue, maa ngi dëkk fii Cité Comico, mais je suis de Mont-Rolland comme moom. Grand frère am laa, mën naa ne nitam léppam laa. Ah donc yàgg nañu aussi ba muy démarrer ba tey jii. Waaw, suñu sama lépp la daal. Xam nga sama diggante ak moom dafa yaatu, dafa dama ne dafa ëpp na dëkkandoo, parce que rakk la, donc dafa bokk ci man, dafa mel ni ku mu bokkal ndeeg baay. Xëy na donc ñu am yéene ci moom, ci li nga xamante ne di ko encouragé ci li nga xamante ni moom la nekk di def. Xëy na jamono moo tëri rek, mais heure bi waroon na fekk mu weesu fii fi nga xamante ni, mais nag dañ koy ñaanal ci li mu tàmbale nii mu doon ndam ci moom ak réussite.
Bom bom bom, gars yi, béggee leen encore, rebéggee encore. Ah waa, di waxaat rek quoi ci Peaceman quoi, parce que musique ñëpp xam nañ coono bi ci ne, ñëpp xam nañ li ko li mu laaj. Au fait dafa laaj patience, ah dafa laaj patience, laaj endurance, laaj lu ne, dafa métti quoi. Il y a beaucoup d'obstacles négatifs que war a franchir, te vraiment musique mu tey moo koy def, ku am conviction moo koy def, ku gëm boppam moo koy def. Te tout ce que je dis là, dama ko gis ci booy, dama ko gis ci Peaceman quoi, parce que yàgg nañ, yàgguñu, mais gis naa gëm-gëmam ak conviction ak ni mu ko bëggee ak les réalités yi mu ci teg. Au fait loolu rek laa mënoon wax ci moom. Bi ma àndee ak moom, bi ñu àndee ak moom ba léegi, on n'a pas de regret. Teg na ko ci yoon. Bon, teg ko ci yoon bi, li mu ko teg ci yoon moo tax tey ji mu àgg fi mu àgg nii, génne album de six morceaux. Te vraiment ñun rafetlu nañ ko, gëm nañ ko, xam nañ fi mu jëm. Kon nag ñu leen di ñaan yéen ñëpp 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 ñëpp, àdduna wërngël képp, ñu jàpp ci. C'est tout quoi, loolu la quoi, parce que fi mu jëm yoon la quoi, yoon bu positif la quoi. Waay waay, et di ko gërëm bu baax, di ko ñaanal aussi. Ah fi mu jëm, fi mu bëgg moo àgg, moo ko xam, Yàlla na ko fa yàgg Yàlla àggal, parce que musique loolu kese la, gëm-gëm la quoi. Te bëgg naa ci moom. Ñun duñu ànd ak koo xamante ne amul gëm-gëm, ah parce que ñun yàgg nañ ci showbiz bi, yàgg nañ ci musique. Donc bu ñu gisee xale boo xamante ne ni dafa set loxo, mën nañ bokk ak moom dab quoi. Te loolu la quoi. Peaceman jantal boy la, jantal man la. Waaw, loolu rek laa amoon ci lu ma ciy wax. Bon, di ko encourager, waaw, di ko wax muy wane ginnaaw ci yu bëri.
Yeah, bége bége sama gars yi, ñu ngi leen di nuyaat encore. Waaw, toujours di wax ne vraiment tey dañoo kontaan si bés bi. Waaw, lii moom, bon, comme lim la wax rek, lu yàggoon la si ñun. Waaw, Peaceman moom sama bro, waaw, ku baax la. Waaw, te gëm tey game bi. Waaw, yàgg na si moom. Bon, day metti, mais toujours mu ngi jàpp, bañ a bàyyi, bañ a xaddi. Waaw, mu metti yoon lool démb, mais tey ñu ngi gën a sant ci liggéey bi, ci ñefe bi, parce que tey passion rek, waaw, moo tax, waaw, li mu def ti tey mu mën ko. Waaw, parce que jamono yële metti woon na, mais taxul mu ngi ci takkale nanka nanka di gën a jàpp liggéeyam. Waaw, mais àdduna noonu la, boo gëmee dara, waaw, da nga koy respecté, fonk ko, may ko temps. Waaw, bu ko defee nag résultat moo nekk nii.
Yes man, so ya so Peace Man koyrun koyki Morolan koyki Ndut.
Yeah, me merun gërëm bo mena wara ndun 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 be di ku ci nekk ti asimi. Voilà, di village soxo Morlan gépp ma xalt na femme bu ne mi yedde rew ya. Juste mene on ndun bi di koyrun en tokk yin mañ ndun kelowiri mais bafani non mo liggéey musique rek data quoi. Léegi mu jotee na nduux pay i ginni wulanta maanaam ginni yënga biti xawi bokk pour juste mu mën pay mu mbaat xam-xami so di côté musique reggae. Ma tontu ci première question bi. Xam nga boo ok waaw, juste xam nga bi may débuté, damay débuté ak groupe bu ñuy naan Wulaba Sound et Fafadi moo nekkoon suñu lead vocal, maanaam moo nekkoon suñu leader. Bi mu nekkee suñu leader, ñun ñu nekkoon ay boy ñu doon jàngantu ci moom. Léegi ci biir loolu période boobu ci laa defoon benn single. Single boobu xëy na peut-être moo indi lii yëpp tey, parce que single boobu après moo tax ñu bëri xam Peaceman, parce que single boobu tamit yóbbu na ma fu sori. Mais xam nga liggéey ci groupe ak nga génn, bon foofu lañ nekkoon ba 2011 si laay génn pour jël sama carrière solo. Xam nga liggéey ci groupe ak def sa carrière solo du benn, parce que groupe après idée yi day ñëwandoo, day gaaw, affaire yi day gaaw génn. Mais nag comme que génn naa ci groupe te groupe boobu ay kàngam ñoo fa nekkoon, te man ma gëmoon ni kàngam yi fa ëppoon doole man ci laa bokk. C'est pour cela man il fallait naa jël sama temps comme naa nga génnee loo xamante ni ñoom ñooñu buñ ma déggee dinañ xam ne ok kon booy bi ba léegi mi ngi confirmé. Loolu nag moo waral toogaay bu yàgg bi, xaar bu metti bi, def ay recherche ci musique bi, mooy li ma la doon wax sànq. Parce que grand bi nii moom seetaanuma benn yoon, parce que bëgg na à chaque fois lu may génnee na nekk lu baax. Ki nekk sama côté gauche tamit moom à chaque fois non bul bàyyi Peace, xolol day nekk day baax, xam nga jàppal bàyyi. Et puis bi ma leen dégloo surtout nag jinne bi nga xamante ni moo nekk suñu ginnaaw, mais jinne boobu moom teew fi muy MC Ada, ma koy béggee bu baax a baax. Bi ma amee ñii laa xam ne kon war naa mën a teg affaire bi mu leer. So après si la concentré wu ci liggéey bi, parce que yàgg na tamit, moo waral tey ma génne lii. Te xam naa ne incha allah di des ci kanam xalaatuma bàyyi quoi, parce que man sax mosuma bàyyi su ko waxin la, mais xam nga toog bu yàgg liggéey la rek, mais man mosuma bàyyi, mosuma bàyyi quoi. Mais nii maanaam day gën, maanaam dama ci gën, maanaam dama leen di gën a wan ne mi ngeeg man mën naa ko, am naa ñu may support, ñi may support nag bu ñu xaar yi nañu gën a support. Incha allah après dañuy gis leneen yeneen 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 album incha allah. Léegi deuxième question bi dama ciy sawar tontu, because xam nga man dama génn si daara laa nekkoon, te daara ku wax daara ne alquran. Bi ma génnee daara def daara 7 ans Wakaam fii nii, def naa daara 7 ans Wakaam. Bi ma génnee daara après ma dugg école arabe def fa ay je pense xaw ma ay 8 ans genre yooyu noonu. Xam nga ma dem ba am lijaasa arabe ci ni mu la ko mën a waxee. Bon après si laa génn, musique bi ñëw ci man naturellement. Mais avant musique bi am naa sama métier, comme dama doon def sama métier étanchéité comme daa nga. Mais après musique bi mu ñëwee ci man naturellement, ma gëm ni man waruma mën a def beneen musique bu dul reggae music, because reggae musique spirituelle la, maanaam surtout roots bi nga xamante ni tey bépp message booy war a jàllale dafa war a nekk message bu sell, message bu tey et message bu set, message bu dal. C'est pour cela man ma choisir musique reggae music, parce que roots bi mënoo fa def loo xamante ni dafa tilim wala luy saltel. Kon sama message dama xool ne, dama xool ci dañ teg musique yëpp, ma xool ne musique bi war naa fa mën a jàllale sama message parce que dafa dëppoo ak man li ma jàng. Loolu laa mën a wax ci question boobu quoi. Yes, so waaw, question bi ma war a tontu comme musique bi ma def, son bi ma génnee comme single, lan moo tax mu nekk anglais, n'est-ce pas? Loolu la bëgg a wax. Waaw, mais juste xam nga musique bi yemul rek sama biir néeg wala yemul sama biir kër wala musique bi yemul ci Sénégal, parce que tey da ngay play musique sa téléphone wala nga dugal ko ci internet bi, musique baa ngi partout dans le monde. Léegi ci côté boobu laa xalaat ni war naa mën a def tuuti anglais pour moom mu xam ne carrément kii ok thème bi muy wax lii ak lii la, comme ça, parce que son bi dafa ñëw si trois couplets, benn couplet moo si nekk anglais, yeneen ñaari couplet yëpp olof la. Kon déjà maa ngi fii maa ngi fële, kon question boobu loolu laa ci mën a tontu. Beneen bi mooy Kabir, question bi mu posé ci Peaceman, da nga ñëw def album nii rek rek ne non non non, defuma album nii rek rek rek.
Parce que am naa yeneen yu ma mën a def. Kon su ma bàyyee yooyu yëpp, concentré wu ci reggae music bi, dem ba génne ci album, mooy que juste maa ngi ci te dama ci nekk ba keroog daal fu Yàlla yemale sama carrière, ma xam ne fii la. Et puis ñaan naa Yàlla tamit muy gën a dem, muy gën a dem, may prod ay album yi album yi album. Et so loolu laa mën a wax ci loolu. Ah, bonne question, parce que man tamit en juste dama yoroo ci keppaaru Fafadi, mais tamit man ak Dread Maxime ñoo bokk même village bi nga xamante ni fa la ñu bàyyeekoo, muy Morolan. Léegi mën naa wax ne Fafadi daf may influencé Dread Maxime et puis Metadia et Natija, bépp reggaeman boo xamante ne nekk na fii ci Sénégal, man Peace Man dama lay gis ci sama bopp. Et so ñooñ ñoo ma influencé tey ma gën a dugg ci reggae bi quoi. Yes man. Ok, so Peace Man bi dafa ñëw naturellement dëppoo ak sama jikko ni ma meloo, because li may mer bariwul, donte damay mer, mais jàmm laay bëgg di ko am, jàmm laay bëgg ci nit ñi. Parce que bi ma nekkoon Wulaba Sound, ñun kafre yenn saa yi gis ko xaw a kii, mais man li ma gënoon bëgg mooy tooñ di reetaan, wala nit ma gis ku xaw a kanam gi xaw a kii nii, ma ñëw kaf ak yow, reetaan loola ba nga reetaan. Après Fafadi si la ma ne: "Booy, no Peace Man laa la tuddee." Ma ne ko: "Lan mooy Peace Man?" Mun ma koo xamante ni si jàmm lay dox, si jàmm la bëggal nit ñi, et puis si jàmm lay wax. Turu Peace Man bi noonu la ñëwee naturellement. Et puis bi mu ñëwee tamit, dama ko téye di ko maanaam di ko jéem a appliquer. Maanaam tey su ma waroon mer sax, damay su ma xalaatee tur bi, donc waruma mer. Su ma waree saaga, su ma xalaatee tur bi, non, waruma saaga. Su ma waree def naka si dul noonu, su ma xalaatee Peace Man bi, so man waruma def dara. So I am peace, a peace for everyone, a peace for everybody, so peace for all the world. Loolu laay ñaan, jàmm ji nekk ci man tas fépp ci àdduna bi, gars yi bàyyi xeex bi, bàyyi xiiroo bi, bàyyi ŋaayo bi, ndax jàmm bu amee rek lépp sot, te bu lépp sottee àdduna bi day neex. Waaw, ok, li ma ci mën a wax tamit, am na benn, yaakaar naa am na ay Jamaïcain yu si wax, ku mel ni grand non Peter Morgan, mooy groupe reggae man boobu. Ñoom wax nañ: "Don't have a dread to be rasta, it is not a dreadlocks thing but divine conception of the heart." So dreadlocks dafa am, rasta am. Dreadlocks mooy bi ngay def ay rasta nii, maanaam ay kii nii quoi, boobu la ñuy naan dreadlocks. Mais rasta culture la, maanaam culture la boo xamante ni yow da nga siy nekk. Mooy képp koo xamante ni yaa ngi def lu baax nga koy jëfee, mën nañu wax ne yaa ngi ci biir rastafarisme, donte defoo ay dreadlocks, parce que ñoom dañ ne conception la boo xam ne ci xol lay nekk, maanaam ci xol nga koy yëgee. Comme naa mi ngi mel ni tey yow mën naa jàpp ni parce que lu nice ngay def, parce que ñoom loolu lañ wax, loolu mooy concept bi, loolu moo ko tax a jóg. Et puis képp kuy def lu baax nga koy jëfee, yaa ngi ci biir Rastafari. Moo xam nga dëkk America wala Jamaica wala Sénégal wala France, fépp, moo xam ay dreadlocks nga def, moo xam ndel fondong nga def ndel, mais fekk yaa ngi ci loolu quoi. Loolu laa ci gis moo tax yow. Yes, sama dernier mot mooy que album Peace Man bi génn na, mi ngi ci plateforme yëpp. Waaw, mi ngi ci Amazon Music, Deezer, mi ngi ci Spotify, Apple Music, Google Play, maanaam plateforme yëpp ku ko bëgg da nga ko fay am. Waaw, léegi nag may ñaan askanu Sénégal, bon, ñu dem wëri album bi ci plateforme yi. Xam naa ne dinañ fa gis njariñ, dinañ fa gis message yu doy waar yoo xamante ni mën na leen yedd ci lu bari. Et puis gis naa ni daal maanaam album bi, boo leen demee découvrir ko, jàngale mi ngi ci biir. Kon wëri leen album bi pour ngeen am yeneen jàngat, yeneen gis-gis. Et puis bu loolu weesoo, maa ngi gërëm képp koo xamante ni yaa ngi bëggee Peace Man. Et puis tamit maa ngi gërëm ki nga xamante ne dafa sonn ci liggéey bi, muy MC Adam, maa ngi koy gërëm bu baax a baax. Bu loolu weesoo tamit maa ngi gërëm sama grand Kalmax. Moom xam naa ne moom bu nekkoon moom rek suba ñu tàmbaliwaat liggéey, parce que moom di la may dara quoi, da lay liggéeyloo ba nga sonn. Après mooy loolu. Maa ngi koy gërëm, di ko bëggee, di ko ñaanal Yàlla. Moom tamit mi ngi ci projet album moom, xam naa ne album mi ngi ñëw et dinañ si jàpp tamit comme ni ñu jàppee sama bés. May ñaan sénégalais yëpp xaar ko incha Allah, parce que mérité na ko, dina leen jox lu baax incha Allah. Et grand bi nekk sama wet, moom tamit maa ngi koy gërëmaat bu baax a baax a baax. Kabir, full respect à vous, parce que Mënoon nañ ñëw Maka Maka nga jafeleel ñu affaire yi, mu nekk lu difficile si ñun, mais juste dañ la wax nga leen non, non, seen kër la, ñëw leen ngeen def, may naa leen timing bi yëpp. Et puis depuis suba ba léegi ñu ngi fii, xam nga, ñuy bëggee, macha Allah. Maa ngi koy gërëm moom tamit, moo xam fi mu bëgg a yegg di promouvoir reggae bi mu nekk, Yàlla na ko Yàlla yóbbu foo xamante ni dina kawe njottam, parce que tamit maanaam moom démb la tey soog a ñëw quoi, am na yu bëri yoo xamante ni moom après dinaa ko jël si suuf wax yu bëri quoi. Mais maa ngi koy ñaanal bu baax baax, sama xol sedd na ci moom, sedd na ci ñëpp. Et puis tamit di gërëm sama famille, so maa ngi gërëm sama princess and my daughter, sama doom bu jigéen, princess Aïssa. Xam naa ne après di ngeen ko gis ci clip bi sax, parce que daf ma sonal, daf ma takk. May ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm si ñoom, Yàlla aar leen, sàmm leen, Yàlla def xéewal si ñoom, Yàlla sori leen seytaane, musal leen ci yàq-yàq, aar leen fu yàq nekkul. Ndax lépp man maay njiit bi, comme que man maay njiit te njiit bi moom dafa yaakaar keneen, kon kooku laay ñaan pour mu aar leen ñoom ñëpp. Bu loolu weesoo tamit am na benn boy bu may ménager, mais boy bi tamit moom bëggul ma wax turam, mais maa ngi koy gërëm ci côté yëpp, ah, maa ngi koy gërëm di ko sant, et puis di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal tawféex daal. Képp kuy bëggee Peaceman, Peaceman daal mi ngi lay jox sa wàccuwaay, full respect yéen ñëpp, Sénégal, Africa, all the world. Jaajëf, loolu laa am ci li mu lay mën a wax, ci li mu leen mën a wax. Ngeen xaar album bi bu baax a baax a baax. Album bi dina, waaw, dina sifaay, loolu xam naa ko, incha Allah. Jaajëf, merci beaucoup. Ma gërëm sama caméraman bi, sama caméraman bi xat, waaw, waa Khatmiya TV, ñoom tamit déplacement bi ñoom dañu ko yombalal ci lépp daal. Man xam naa ne moom ñi ma wër ñëpp ay borom baax lañ, surtout ñoom ñi ñu déplacé wu depuis suba ba léegi ñi ngi ci man, dem fii dugg si leneen ak leneen. Aw ma seen fay, Yàlla bi nga xamante ni moo yor fay, Yàlla na leen Yàlla fay ci seen taxawaay ci man ak seen yéene ci man. Merci beaucoup encore une fois, jaajëf, jaajëf. Merci à tout le monde, merci beaucoup. Yes man.